Jërë ngeen jëf mbokk internet ñu seetaan fii ci Medina TV. Mbégte la ñuy am toujours ak contentement jàkkaarloog yéen. Tey nag, comme lu ñu ko waxee rek, dañu nekk ci benn situation boo xam ne dafa xaw a particulière kële ci Aziz Dabala, di ko ñaanal Yàlla ak Wally 2 fu ñu tëdd mu gënal leen fii ñu jóge. Waaw, gis ngeen saa ni situation bi ngi bougé, enquête yee ngi avancé. Mais tey nag moo waral fii suñu teewaay fii ci Nord Foire, war a ñëw seet si suñu yaay joo xam ne nii, macha Allah, su réew mi tollee fii da cee am baat. Mu doon koo xam ne nii Sénégal soxla na ko lool. Moo tax nag warul di génn. Soxna Ndeye Diatta mu sell mi moom, gis nga mi ngi nii ci suufu Maam Limaamu Laay bi. Ndeysaan, lu mu wax baaxul, lu mu seetul baaxul. Dañ koy bàyyi rek mu nuyoog mbokk internet ñuy seetaan fii ci Medina TV. Soxna Ndeye, ñu ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi delloo ziar bu wér, sëñ Saliou, ñu ngi lay ziar bu wér, di la jox sa wàccuwaay, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñuy nuyu waa Sénégal, di nuyu waa Europe, di nuyu kilifa diine, kilifa aada, di ziar sunu mbokk murid yi nekk Touba yëpp. Di leen wax ni nañu fekkee déwén, yàgg ko fekkee, yàgg ko màggal, Yàlla may ñëpp gudd fan.
Amin, amin.
Di ziaraat ñëpp ñi nekk ci hôpitaux yi, Yàlla fëgg seen bopp. Ñi nekk ci prison yi te xam ne rayuñu nit, defuñu dara lu bon, suñu borom génnee leen fa. Ndax nit sàcc na ginaar sax ñu tëj ko 5 ans.
Amin, amin.
Yàlla na leen Yàlla suturaal.
Amin.
Yàlla jàppale ñu te Yàlla def jàmm ci réew mi. Yàlla na Yàlla suturaal jaami Yàlla yi, Yàlla na Yàlla yërëm jaami Yàlla yi.
Soxna Ndeye, ñu fekk la ci benn anam boo xam ne dafa doy waar, parce que dafa mel ni sa xol neexul. Lu waral loolu?
Waa, xolu sénégalais yëpp neexul fi mu ne nii moom. Kuy sénégalais ba ci Afrique gépp nag, kuy jullit, ku dul jullit, ñëpp la seen xol yi naqari. Ndax nag wax dëgg Yàlla, ñu ngi bëgg a sonn ci dee yi ñuy gis. Yàlla moo doon raye, waaye fi mu ne nii dafa mel ni nit ñi dañu bëgg a remplacer suñu borom. Te Yàlla suñu borom, ku ko nar a remplacer di nga am problème, ndax bakkan dafa foor lool. Bakkan dafa foor trop. Ku ko rey di tëdd di nelaw, wala nga rey nit nekk ak sa conscience tranquille, ah, kooku ñoo xam ne kon suñu borom li mu wax ci Alxuraan rek, kon dañ naan daf ñuy nax. Waaye yal na suñu borom gën a nit.
Amin, amin.
Des na di, yal na suñu borom gën a nit. Am na ñoo xam ne rey nañ leen depuis 3 ans, ñii depuis 7 ans, ñii 5 ans, kenn xamul ku leen rey. Te ñu ngi dox ak nit ñi, population yi ci dëkk bi. Xanaa xamoo rey yi ñu rey te amul fee, amul suivi bu normal, kenn jàppul seen borom, moo tax rey yi di gën a bari. Ndax dañ naan ah, daaw de reyoon nañ diw fee, waaye ba tey kenn jàppul ki ko rey. Waaw, loolu moom na ci nit ñi bàyyi xel bu baax a baax.
Kon est-ce que gisoo ne war nañ indi peine de mort bi wala?
Waaw, peine de mort yi de moom, wax dëgg Yàlla, suñu borom moo ko njëkk a santaane. Ku rey da nga dañ laa war a rey, ku sàcc ñu dagg sa loxo. Nañ ko jéem a appliquer rek te xam ne nag defe naa ne moo fi sës nag. Ndax mu ngi bëgg a bari te dafa ñaaw.
Doy na waar.
Rey ni dafa ñaaw.
Situation Aziz Dabala bi, bu nga ko déggee, naka la la def?
Choqué rek. Képp kuy ndaw nekk soutien de famille, di daw di dimbali say waajur rek tax laa jug, sa famille rek tax laa jug, ñëpp am problème. Ñiy seet ak ñi am baati nag, ñi ñëpp a sokewu. Sénégal, dama ne la, dee bi mu amee ba tey kenn nelawut.
Dëgg la.
Kenn nelawut. Dee yàgg naa am ci réew mi, crime yàgg na fi am, mais crime bi jamono nañu ñun ñëpp suñu xol yi lañ jam, ñëpp lañ jamandoo, ñëpp a feebar fi mu toll nii. Ñëpp a feebar fi mu toll nii. Di wax nag yal na fi yem.
Amin.
Yal na fi yem. Waaye nee naa la boobu boo xamul nuñ ko tabaxee, boo koy toj du yomb de.
Déedéet.
Te Aziz mii moo leen ëpp bopp 100 000 yoon.
Laa ilaaha
Ndax nit ki boo koy liggéey, saa boo demee si sëriñ ba lam la defal jàppul, nga demaat fa lam la defal jàppul, nga def di ko répété, mosoo gis ci moom benn changement. Ah, nga ne danga boo ko rayee du feeñ, yaa ngi nax sa bopp.
Mais kon da nga gis ne maanaam xeex bi ci wàllum baatin la njëkkee wala?
Waaw, dañoo njëkk ci ay baatin, ay mbir yu doy waar. Xale bu sonnoon la nag.
Ah.
Dafa fekk ne du lépp la ñuy wax. Waaw, sonnoon na loolu ci àddunaam, yàgg nañ ko sonal, yàgg ko ërtal. Nañu bàyyi yii.
Même bu dul Aziz sax, lii kaaw Aziz bi bari na ñu mu daal, ñu ngi ne mukk seen ruq yi di jooy guddi ak bëccëg, suba ngoon. Am na ñoo xamante ni ñu ngi leen teg benn place rek di leen méttital, ñu nekk nit ñu ragal, nekk ñoo xamante ni dañoo bokk ci famille yoo xamante ni bu ñu waxee seen der dox fa yàqu ba ilaa yomi diin. Moo tax dañuy préférer rek di tëju rek di loolu di jooy. May ñaan parents yi ci bari, surtout ñi nga xamante ni dañoo am ay doom yu jigéen, nañuy dend ak seeni doom, di leen bàyyi xel.
Am na solo.
Di leen xool te di leen laaj, ndax xale am na yenn comportement yu muy am, mu luy appartement wala mu am feneen fu mu nekk, du toog, du la woo, xelam du nekk ci ay waajuram, kooku war nañ ko seet. Am na lu ko naqari wala mu am frustration bu nekk ci moom loo xamante ni mënu ko nettali. Te leen gëstu njaboot gi, dee leen xool njaboot gi, ndax àdduna dafa yàqu te 2024 bii dafa metti, dafa doy waar.
Parce que dee ñu siy dégg bëri na lool jamono ji.
Si, dee yi bari na, dee yi bari na torop, dee yi bari na torop torop torop. Te kaaw Aziz Dabala bii, yal na ko Yàlla yërëm. Buñ ci jëlee ay mesures yu sévères dina wàññeeku. Dee yi dina wàññeeku, mais buñ ko raay raayale ni nëpp nëppal ko mu dem, barki Cheikhou Tidiane, di ngeen gis déggaat leneen lu gën a garaaw lii. Ndax xale yi am nañ fit, xale yi ñu tux yàmba di voler.
Suus bi dafa bëri léegi.
Sàngara.
Ah, quinze bi.
Di quinze, lu ne ñu koy def. Bu ñu demee te dem nañ ba amatuñ kersa googu, ndax bu ñu demee bay voté bi ñu koy woy, te ñii naan sàngara la, ñii du sàngara, ñii naan du sàngara, nañu bàyyi yooyu waay. Nañu xoolaat njaboot gi. Bu yàgg ba boo amee doom bu jigéen da nga daan tiit, léegi nag boo amee doom bu góor doo nelaw.
Dëgg la.
Ndax yaa ma gën a xam góor ñi léegi lu ne ci lu ne la ñuy dugg, lu ne la jigéen ñi daan def léegi góor ñee koy def. Yal nañu Yàlla suturaal. Yal nañu Yàlla sàmmal suñu njaboot yi.
Mu doon Amin amin. Mu doon loo xam ne nii maanaam doy na waar leel lool. Mais soxna Ndeye, tey nit mënu laa tëb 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 rek def la yenn yi, yu si bëri ku la gën a jege moo la koy def. Tey est-ce que xarit amati na?
Xarit amatul, xarit amatul ci àdduna, xarit amatul te bu amee it bareetut. Wax dëgg Yàlla, nit ki bu la miinul, fréquenté wu la, xamu la, amut ak yow yenn affinité yi, dina jóge ci àll bi di la raay.
Déedéet.
Loolu mënul nekk, xanaa mu nekk nit ku tàkkali ko sagom rek wala ku wérut. Waaye nee nañ paaka balay ren say waaye koy daas ba mu ñaw jox sa noon.
Thione Seck woyoon na ko de.
Maa la wax lii, yal na Yàlla sàmm njaboot gi rek. Waaye xarit moom ku mu yóbbu rek moytu ko. Man de moo tax fi mu toll nii damaa toog jàpp sama ñàmbur, bàyyi àndandoo, bàyyi xarit. Man moom yàgg naa toog ba ñëpp naan dafa changé, parce que tamit dañuy ñëw si yow wax say wax ba mu normal, ñu wax seen wax ba mu normal, ñu jël say wax yóbbu ko. Te man samay wax ku ko nar a yóbbu danga may fay. Si am na xarit yoo xamante ni ñu ngi fi, gis nga am na ñoo xamante ni ñu ngi ray nit ñi te jamuñu leen, posone wuñ leen, làmmiñ seen kàddu yu ñaaw li ñuy teg ci seeni kaw xarit, xarit di ko misère, di ko misère, di ko misère ba xëy génn àdduna. Loolu am na fi.
Dëgg la.
Loolu ana xarit? Xarit da daan gën doomu ndey, xarit da daan gën doomu ndey. Lu la metti metti ko. Waaye léegi gars yi dañoo foo, nit dafa lëndëm, nañu moytu.
Dafa mel ni nag ci Sénégal bu bees lañ nekk léegi, parce que léegi kenn xàmmeetul jikko yi. Dafa mel ni léegi muy alal jiital na ñëpp, soxna Ndeye.
Ah, doy na waar, kenn xàmmeetul kenn. Alal kay ñi mu jiital dafa bari, ñu alal jiital nañu bare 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 bare. Am na ñoo xam ne alal amatuñ ci benn ngor.
Dëgg la.
Amatuñ ci benn ngor. Man nag dërëm ak ngërëm laa yemale man. Man fu dërëm ak ay millions laa yemale, ndax man sama maam daf ma daan wax naan loolu nit gën a bëgg bakkoog moom te dem. Waaye Aziz de bu doon xaalis dong lañ ko doon laaj, ah, mu jox leen ko te rawale bakkanam moo ko gënoon. Waaye xam naa ne mbir mi rax na leneen lu dul xaalis de.
Ah.
Maa la wax lii.
Waaw, parce que ñu ngi siy tudd yeneen.
Mbir mi rax na leneen lu dul xaalis, ndax bu doon xaalis dong la, Aziz mii koo ko xoolee vidéo mi, macha Allah, macha Allah, laf cat, Yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeelam, nga xam ne kii bu doon xaalis dong lañ ko doon laaj mu jox leen ko te des ak bakkanam.
Nit su tollee fii, soxna Ndeye, maanaam ay nit wër la, ngay artiste wala naka la mën a préparer woo ci baatin ba nga xam ne nii day waajal boppam?
Waa, day fagaru. Nit bu tolloo fii day fagaru, day moytu lu baree bari.
Ci naka?
Waaw, da ngay moytu, Àndandoo yu bari ak ay xaritoo, di moytu grand place, di moytu dem na ci sax ba ñu lay jox ngay lekk wala ngay naan, di moytu lu baree baree bare. Gis nga nit dañ toll fuñ aaxiru zaman, sa loxo ndeyjoor bi sax bu ko wóolu.
Dëgg la.
Nit dafa war a di ñaaw njot. Am ñaaw njot dañ naan baaxul, mais dafa baax. Ñaaw njot lu baax la, ndax nit bu dul ñaaw njot rek, xam nga ne Aziz mi deewam gi bett na ko torop, bett na ko torop, barki Cheikhu Tidiane. Dafa war di ñaaw njot, nit dafa war di ñaaw njot, di bàyyi xel ci mbiram, bàyyi xel ci boppam. Di defaru tey ut kaaraange. Xam nga Ndongo Lo dafa woy ne sama yaay ñaanal na ma, du ma naan, du ma takk, du ma sangu. Billaay ñaan waajur am na. Waaye sëgam ñun sëriñ yi ñu yaakaaroon ñoo doon protéger seen bopp di wot ay muslaay. Na ñëpp jug wuti ji ay muslaay tey julli. Ndax fii àdduna bii lu waaye def te julli woo perte nga.
Dëgg la.
Pertement bu rëy ngi ci yow. Ndax boo jullee di nga mën a ñaan aar sa bopp, muslu, tari say saar, suñu borom mun laa musal. Waaye doo julli, doo woor, doo génnee azaka, doo def dara, doo saraxe. Yow sangu woo, defoo dara. Waaye foofu nan ngay amee protection ak lu la aar? Doo ko am. Yal na Yàlla gën a sàmm ñëpp, waaye yal na Yàlla aarandoo ñëpp. Aar bi nag ndimbal na ca fekk loxol borom. Yàlla da ngay sabablu mu jàppale la, fekk si la ci.
Ñu dégg nag yor nga ay kaaraange yoo xam ne ni maanaam yu doy waar la. Koo ko jox moom, ah, nit bu la jublu. Dégg nañ ko de, soxna Ndeye, est-ce que mën nga ñu ñëwaatal ci loolu?
Waaye incha allahu rabbi moom suñu borom am na lu ñu ci may. Am nañ kaaraange yoo xamante ni pour xale yi la, surtout xale yi. Xale yi nga xam ne dañ toll ci âge de puberté, xale da nga koy defar. Doom boo deful ci moom dara, bu màggee du def ci yow dara.
Dëgg la.
Xale da nga koy defar, ñàkk ko, protéger ko ba dara loo xamante nii bu lu ñëw du ko mën a yàq. Waaw, bu ñu Yàlla dimbalee nag te Yàlla boole ñu, incha allahu rabbi, ñu jéem cee laayante biir rek ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, incha allah.
Njëriñu sarax, lan mooy njëriñu sarax?
Waaw, njëriñu sarax, sarax moom day fànk lu baree bari. Sarax day fànk dee, deegu ñaaw surtout. Sarax da koy fànk. Sarax dina fànk tawat. Sarax day fànk accident. Sarax daal dina fànk lu baree bari. Kooku moom ku ne xam na ko. Sarax dafa baax si doomu aadama. Di xëy di saraxe dafa baax torop sax. Di génnee ay sarax, waaye ci kaw nga xam la ngay saraxe. Ndax nee naa la boo buggee gis seet bu leer naññ, seet boo xamante ne du ne nii la ñuy laam-laamee, da ngay ñëw ci man baa nga woo ma.
Laa ilaha illallah.
Dama ne du lu ñuy laam-laamee wala ñu koy làmbatu. Dama la koy wax ba mu leer, tegal la ko fii. Nga génne say sarax, woowaat ma. La réew mi ñi ma fi seetal xam nañ ma. Te duma woo kenn ne la kaay seetal ma. Waaye man de ku ma fase danga may baare sodi ci seet.
Ah.
Waaw. Yow mii xam nga ci dara.
Loolu moom am na.
Seetandoo ma ak benn seetkat.
Déedéet.
Yàlla na ma Yàlla aar rek te sàmm ma.
Amin, amin, amin.
Waaw, te sàmm ñëpp nag. Di leen wax ne nag comme Sénégal moom fi mu toll nii xol yi dafa neexut. Te réew mi comme dafa naqari. Yàlla nañu Yàlla dooleel.
Amin, amin.
Yàlla gën a dooleel président bi. Yàlla dimbali gouvernement am bi. Ñu mun a liggéey réew mi. Ndax liggéey rek a leen tax a jóg. Dëkk bi dina neex. Dina neexi ji de.
Metti na de.
Mais du ci 2024 ji.
Ah.
Waaw, dina neexi ji. Réew mi dina neex ji. Balaa neex day metti.
Mais soxna
Mënu ñëw commencé ci neex neex, terminé ko naqari.
Mais nu mu tàngee ni dëkk bi tàng métti, xaalis amul, dara demul, mu nar a gën a métti, loolu moom nar na doy waar de.
Tàng, dina metti, ndax nag juróom-ñaari nit bu ñu tiimee benn nit ray ko, wëlbatiku raat keneen ka ca des, nga defe suñu borom nag ñëpp lay mbugalandoo de. Yàlla du seet ki def rek mu mbugal ko, ñëpp lay teg mbugal mi suñu kaw. Yal nañu Yàlla dimbali te aar ñu te sàmmal ñu boppam. Ñëpp lay mbugalandoo. Nañu bàyyi ñaaw tef yu ñaaw yi ñuy def, nañu bàyyi yu bon yi ñuy def, nañu bàyyi liggéeyante beeg yàqante beeg rayante bi, nañ ko baax. Ñun ay jaamu Yàlla lañ te ay jaamu yu xeebu lañ. Nañu bàyyi yenn yi ñuy def. Ah, bakkaar yi bari na de, bari na torop. Bakkaar yi bari na torop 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 torop. Te nee naa la Yàlla du mbugal benn nit rek, ñëpp lay boole. Buy mbugal wàcce mbugalam mi, ñëpp lay boole. Yal nañu Yàlla suturaal si.
Ci barke Cheikhou Tidiane.
Amin, amin. Man moom, soxna Ndeye, sa man say kàddu dama ko xaw a ragal tuuti. Lii nga xam ne nii wax na ko léegi si seet, mu doon lu doy waar loo xam ne nii ñun ñi dañ koy dëggal. Suñu ñëwee toog ak moom, du sax laal yi affaire yi, day jàkkaarloog ñun rek naan ñu lii ak lii ak lii ak te lépp lu mu ñu mës a wax teg nañ si bët. Soxna Ndeye, dañuy ñëw si beneen pàcc rek, li nga xam ne ni maanaam cat, muy cat ak làmmiñ, bët sonal na nit ñi, te dégg naa lool sax moo gën a doy waar liggéey boo xam ne nii jël nañ ko teg la ko.
Waaw, cat moom ak làmmiñ fii nag am nañ ñu dee yu gaaw yoo xamante ni mort subite yu fi am yëpp cat.
Cat garaawee na noonu.
Nit tëdd na feebar, ñu naan dañ ko liggéey, kenn liggéeyu ko, cat. Lii rek ak lii. Sëgam ki gën ñëpp, ki tax ñu bind jaam yi yëpp, moo doon muslu ci lii ak lii. Kon ku ne mun na koo daw. Ku ne mun na koo daw. Dara jaru fi wanewu, dara jaru fi puukare, dara jaru ko fi. Cat lu jara moytu la, na ko ñëpp moytu. Cat dalay topp ba sa biir bàmmeel, du la bàyyi. Waaye nag cat biñ nekkee si dëkk naar yi dañ ne cat, ñoom cat dañ koy mocc. Xam nga xam-xam nit da koy wëri ji. Ñoom dañuy mocc cat di ko takk si seen baat. Waaw, am na ñoo xamante nii dañ ciy def ay ñaan. Waaye cat daal muslaay la laaj ak génne say sarax. Muslaay la laaj ak génne say sarax, surtout saraxu xorom.
Xorom day dindi cat.
Ak saabu ak ndoxum géej day dindi cat. Ñu bare ñoo ngi nii commencé dara, mënuñoo fexe ba yeggale ko, gaare. Lii rek ak lii, bu ñëpp xamee foo jëm doo yegg.
Dëgg la. Ñu dégg nag affaire cat moom ay nga ci lool, soxna Ndeye. Lan ngay def, naka ngay weccee ko, maanaam ñu bëgg a yittewoo ci wàllum cat bi, naka la ñuy def?
Waaw, xam nga am nit moom des fois mu ñëw ci soxna Ndeye sax te du joxe dara.
Ah.
Loolu ça dépend ci àll bi la rek ak rawaan bi.
Loolu sëriñ ñu koy def bëriwul de.
Waaw, mu ngi fi de moom, wax dëgg Yàlla, man ñi ma dimbali sax moo ëpp ñi nga xamante nii fay nañ ma wala weexal nañ ma dara. Te dañuy gis seen aajo day faju, ñu disparaître, dañuy dem ba amaat problème doog laa woo. Loolu yëpp am na fi, fii Sénégal la.
Mooy war bi.
Waaw, Sénégal dañoo mën a moom daal, moo ngi noonu daal, moo ngi noonu. Te en plus dañuy cuuj fii, capp fii, xool fii, taxaw fële. Te bari na sëriñ yoo xamante nii ñu ngi seetal nit ñi di leen jox ay sarax. Sarax yi baaxul ci ñoom. Soit dalay yàqal, maamu um la tëj la ba faaw, sa lépp yàqu. Yal nañ ci Yàlla musal.
Amin, amin.
Dee leen bàyyi xel ci sarax yi ngeen di saraxe, ndax nit ki boo xamul sa sarax da ngay sonn.
Dëgg la.
Xamuloo sa biddiw da ngay sonn, da ngay wëndeelu rek mbaay mbaay, di wëndeelu mbaay mbaay rek. Léeg-léeg nga dal ci nga ne waajaa ngi, nga jékki-jékkiwaat lépp këppwaat, nga continuer waat di wëndeeluwaat. Dee leen bàyyi xel seen bopp.
Soxna Ndeye, ñu nekk ci benn période boo xam ne période nawet la, mu tàng jër. Lan ngay dénk ndaw yi wala ñi nga xam ne ni maanaam ñoo ci ne?
Ñu toog seen kër yi. Doom bu bëggee sakkan day toog ci poju ndeyam. Nañu toog ci seen biir kër yi. Àdduna bi léegi dafa yàqu, xale yu am 15 ans, 14 ans di dox ba bët set. Nañu toog, nit bu bëggee gudd fan day toog. Li Sëriñ Seex waxoon rek, raxas leen réew mi balaa bës a ngi ñëw, deret ju bari dina fi tuuru. Foofu lañ toll nii. Yal na Yàlla yokk leeram.
Amiin.
Ku amoon xam-xam kenn déglu ko woon ba mu xëy dem. Nanuy bàyyi xel ci réew mi, di bàyyi xel ci xale yi. Surtout ku am sa njaboot danga koy ñàkk. Nii laa la njaboot danga koy téye, dëj ko benn place. Waaye mënaluma ko dara, xam nga fu mu nekk. Loolu du waxi nit de, loolu du waxi nit de. Ñi nga xamante nii nag dañoo ñàkk seen waajur yi te nekk ak seeni tante wala seeni nijaay wala seeni baay, nee naa la ku màgg ku ne doon sa magum bopp. Ndax ñoom ku ci gisut sa doom di nga ko wëri. Waaye bu dee doomu jàmbur la duñ ko wër. Man lii man jaaxal na ma torop. Bu fekk naa nag nit moom bu bokkee nit, bu doomam génnee wala doomam dem 3 fan, war na ko mën a dem seeti ji, xool ko, wàññiwaat ko, mu ñëwaat ci biir kër gi. Ndax bu doon sa doom la noonu nga koy def. De leen yemele doom yi. Doom doom la, te ki lay jariñ suba kenn xamu ko. Sàmm leen xale yi, nañ sàmm gone yi, looluy dëgg. Xale danga koy sàmm.
Tubaab yi ñoom ñaan naa ah, da ngay dem ba am 18 ans nga am sa liberté bopp. Amul Sénégal. Amul Sénégal. Sénégal da ngay nekk sa kër ndey ak sa kër baay jusqu'à 45 ans, boo amul jëkkër ngay jigéen mbaa góor sax, boo amee jabar sax da ngay toog sa kër baay, amul séparation. Léegi la jamono yàqu. Tubaab nag nee na reculer pour mieux sauter. Nañ delluwaat ginnaaw te xam ne fa ndox daan taa ba tey boo demee fekk fa tepp teppal.
Tepp tepp.
Waaw, nañu delluwaat ginnaaw daal te xam ne réew mi toj na. Réew mi toj na torop. Jigéen ñi di ji góorgóorlu di def yëfi góor, góor ñi di def yëfi jigéen ci réew mu toll ni di Sénégal.
Axiru zaman.
Wàllu Yàlla yëpp tëdd fi.
Dafa mel ni ñu ngi ci axiru zaman.
War na ñoom axiru zaman lañ nekk nii di. Da nga gisul tàngaay bi, asamaan si ndox mi day tag ci kaw, war a taw te du taw. Yal na Yàlla sàmm ñëpp.
Lan ngay tàggatoo?
Waa di wax nag li ñuy tàggatoo moom moo ngi nii dégg, Yàlla na fi gëj. Dégg gu ñaawee nii Yàlla na fi gëj, Yàlla bu mu fi amate. Di ko jaale yaayam ji ndeysaan, yàlla na ko Yàlla may xolu muñ.
Amin, amin.
Yàlla may leen ñoom ñëpp xolu muñ njaboot.
Mag bu yaru, mag bu yaru ndeysaan.
Waaw, mag da ngay yaru. Am na mag ñoo xamante ni moom maar day taali, waaye nag taalibi Cheikh la. Yàlla na ko Seexu Tijaan may xolum dëgër laay. Waaw, yàlla na ko Yàlla dimbali, Yàlla taawul ko lii. Waaw, Yàlla dimbali ko, fay ko beneen doom joo xamante ne dina ko mun a fajal soxlaam. Yàlla may ko gudd fan surtout, ndax yenn yi moom nit bu ci jaaree boo guddee fan loolu ñu xam ne Yàlla la. Yàlla na ko Yàlla sàmm.
Amin, amin.
Yàlla na ko Yàlla sàmm. Di wax waa Sénégal yëpp nag, ñu ngi jéggulu ci kàddu yi te xam ne àdduna bi moo toll fii. Il fallait que ñu génn rek def sortie wax li ñu jot a xam tuuti. Naam, xamuñu dara, dañ di ay taalibe yu xeebu. Di leen wax ne nag nii la réew mi tëddee. Di ñaanal ñëpp jàmm, na ma ñëpp ñaanal jàmm, ndax jàmm ci la lépp xaj. Yal nañ Yàlla musal ci bàkkaar yeeg ñaawteef yi nekk ci àdduna bi ak ci réew mi, surtout Sénégal. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf soxna Ndeye la woon ak Medina TV. Numéro yee ngi noonu di jàll à bas de l'écran. Képp ku ko yittewoo rek, woo ko téléphone moo fajal sa aajo. Jërë ngeen jëf.